Jërë ngeen jëf mbokki internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na tey jii dañ koy daal di ubbee rek ak wàllum CAN bi. Ba suñu joon Yàlla tey jii moo ngi continuer di nekk la une de tous les journaux, moo nekk actualité bi gën a faar ci réewu Sénégal. Ñëpp moom la ñuy waxtaanee ndax nekk na ndam loo xamante ni bett na, waaye nekk na ndam loo xamante ni neex na lool ba jubilé bi ak contentement bi mënul fexe ba yem fa. Ñenn ci Sénégalais yi nag ñoo ngi doon ñaxtu suñu njiitum réew lan moo waral mu daal di yëkkati prime yu ni mel daal di koy joxe. Waaye joxe waat nañu seen leeral bu baax a baax, ndax tey ji ñoo ngi dégg ay internet di woote di yëgle ni ñaxtu wu ñu li waral ñu daal di yëkkati 50 millions de francs CFA ak ay terrain jébbal ko suñu gaynde yi, ndax lu mu metti metti ñoom ñoo nekkoon ca naaj bu tàng ba, lu mu metti metti tamit ñoom ñoo doon jouer plus d'une heure de temps ci li nga xamante ni moom moo di match yu metti yooyee. Li ñuy ñaxtu daal mooy ñi nga xamante ni dañ leen cee boole daal di leen di jox ci 50 millions yi ak terrain yi, alors que defi ñu woon lu dul seen devoir. Ko ci mel ni Matar Ba moom la ñu gën a fustiger, ndax jàpp nañ ni ko toll nii ministre des sports, lépp loo def ci wàllu sport rek jàppal ni waru gar la. Loolu moom moo waral ñu lay fay à la fin du mois. Nga def sa devoir ba noppi tourné waat ñu yëkkati waat prix mu 50 millions de francs CFA jox la ko, c'est abusé. Yamul foofu, bari na tamit ñoo xamante ni jamono ji ñoo ngi continuer di ñaxtu ana lan moo tax boore wuñ leen ci prime boobee. Ku ci mel ni troisième ak cinquième vice président bu Fédération sénégalaise de football, ñoom ba suñ joon Yàlla tey ji ñoo ngi ñaxtu loole ci yoon bi nga xamante ni nag gaynde yi jot nañu seen xaalis ci ay sac, ndax defaruñ leen ko virement, liquidité lañ leen ko jox, defal leen ko ay sac, séddale leen ko. Som ba dem ci diwaanu fédération ba tamit am nañu ko fay kaaf, ndax jàpp nañ ni niñ ko séddalee daal dañ ko def ci manière boo xamante ni dafa arbitraire lool, maanaam daal ñu ci bari ci ñoom tolloowuñu somme bi ñu jot def ko seeni poche. Ci wàllum CAN bi la ñuy daal di wéyalee suñuy xibaar nag. Buñ ne football, xel yëpp daal di dem ci ki nga xamante ni moom moo di suñu Père Laye Diaw, journaliste sportif bi kenn dootul ràññee, nga xamante ni jeunesse am yëpp nag da ko daal di jël rek wépp wekk ko ci wàllum football. Doon football antuwul pour mu yegg ci équipe nationale bu Sénégal, mu jóge foofee nekk journaliste sportif di wax ci domaine football ba jamono ji ni mu daal di retraité rek jël micro bi jébbal ko doomam ya nekk ca diwaanu ITV ak TFM. Moom Laye Diaw nag ci micro am, ginnaaw ba suñu naataango yi solee seen daal dem ba këram tàllal ko micro yi ngir mu wax ci sacre bu Sénégal, kontaan na ci lool. D'ailleurs sax mi ngi yëg na nii lu toll ci 3 fanu Yàlla yoo xamante ni gëmmul bañ ne suba la final bi, nelawul ba 4 heures du matin jour final bi. Mbégte ak contentement tax nelawul, mu fanaane ko jooy ndax di xalaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci daw ba dee te fekkewuñ ko, ku ci mel ni Pape Bouba Diop ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ak ñoom ay génération la ñu woon, def nañu lu nekk ngir ko coupe bi ñëw ci réewum Sénégal, te ba suñu joon Yàlla tey jii dem nañu lu yàgg ba seen yàq sey te fekke wuñu mbégte mi nii. Li nga xamante ni nag moom moo ko gën a jooloo ba ci troisième jour bi mu ànd ak soxnaam di jooy jooy lu metti, du lenn lu dul Faye Sall, première dame, yëkkati téléphone am woo ko directement di ko yëgal ne Père Laye Diaw mënoo ñàkk ci événement bi ni mel, invité nañ la pour nga ñëw palais directement bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy des def discours, ndax ndam li jàppal ni sa ndam la. Li ko ci joolee nag, nee na ñu ko waroon a boole ci événement bi, ku ci mel ni ministre des sports Matar Ba, ku ci mel ni Augustin Senghor, président bu fédération football sénégalaise, moom moo ko ci waroon a boole ak ki nga xamante ne ñoom ñoo di Aliou Cissé. Boole wuñ ko ci, ñu daal di koy fàtte complètement ba ki leen jiite moom moo ko mujjee fàttali ko, ndax ba Marième Faye Sall di wax ak moom sax, président Macky Sall jël na téléphone bi di ko yëgal ne boo ñëwul dara du baax, mbirum sport ci réewum Sénégal yow yaa ko war a jiite. Mbir moomee nag nekk na lu ko jooyloo, waaye dafay sant Yàlla rek, xalaat ci ñi nga xamante ne ñoo ko fekkewul. Mënul nag jubilé, waaye li mu mën na moom mooy jooy te ba suñu jot Yàlla tey ji mi ngi continuer xolam di cooy bu xalaatee ñu ko fekkewul. Waaye yemul foofu, moom Père Laye Diaw daal dinay ñëwaat lekk ci li nga xamante ni moom moo di compétition bi. Jàpp na ni góol égyptien bi ñu koy woowee Gabaski, bu tey ba mu yoroon daal da doon jéem a yóbbu fitu gaynde yi rek ngir mën leen a déstabiliser ba ñu déconcentré wu ci penalty yi ñuy dóor. Waaye bouteille boobee nekkul woon bouteille yu dara boo xamante ni daal waroon na mën a tax fitu gaynde yi dem. D'ailleurs sax boo saytoo bouteille bi bu baax a baax, ku ci nekk def la positionné ci bouteille bi selon Fi ñu la teg, soit muy attaquant, soit muy défenseur ak leneen ak leneen lu nu mel. Waaye sant Yàlla bu baax a baax ba gaynde yi faale wuñu woon butéelam bi, sinon buñ ko jëloon daal di koy mettre en avant rek, loolu mënoon na tax ba ñu daal di ñàkk li nga xamante ni moom moo di compétition bi. Penalty lu Sadio Mané bi, jàpp nañu tamit bu ko dóoroon ca cappaandaw ga doon na nekk loo xamante ni doon na leen pénaliser lool, ndax bu ñu amoon un but te waa Égypte am zéro, loolu mënoon na tax compétition bi gën a metti. Donc ñu daal di koy gagné à la dernière minute, loolu moom moo nekk li gën ci ñun. Yamul foofu tamit nag, mi ngi yëgle ni lépp lu ñu defal gaynde yi rek nañ ko yokk, ndax ñoom ñoo fi nekk à jamais les premiers. Ci wàllum football la ñu daal di desandi ak yéen nag. Gis nañu ni ko ba compétition bi jeexee, kii ni di Sadio Mané la ñu daal di désigner meilleur joueur ci CAN bi. Mbir ma nga xamante ni nag joueur africain ba dëkk ca diwaanu Nigéria ñu koy wax Okocha daal dina koy contesté ba mu mat sëkk, ndax jàpp nañ ne mbir moomee c'est abusé. Ñoo ngi waroon a jël nombal tànk boobee takkal ko ki ñuy wooye Aboubacar, nekk capitaine ci équipe Cameroun bi. Jàpp na ni daal moom mooy joueur bi gën a fës ci CAN bi. Donc ci côté boobee dañoo juum, mënoon nañ leen a jox coupe bi rek, waaye waruñu woon a jël titre meilleur joueur di ko dijjee Sadio Mané, alors que Aboubacar moom moo ko gën a liggéey ci compétition bi. Bu ñu jàllee ca diwaanu Sédhiou, maire ba nga xamante ni moo fa nekk nag ñu koy dijjee Abdoulaye Diop daal dinay jël stade bu bees wañ fa daal di tabax rek daal di koy duppee kii nii di Sadio Mané, fas yéene amal benn cérémonie boo xamante ni daal ci lañ koy baptiser officiellement. Mbir mi nga xamante ni képp ku yeewoo ca Sédhiou rek daal di nga koy rafetlu, ndax jàpp nañ ni gaynde yi lépp luñ leen defal rek doyul, waaye kii nii di Sadio Mané nag mérité na lépp loo xamante ni rek dañ koy woowee gàcce ngaalaama, soit ñu tuddee ko stade, soit ñu tuddee ko bërëb yi nga xamante ne dañuy faral di fa pratiquer sport. Ba tax na décision boobee daal waa Sédhiou ñëpp jóg nañu ànd ceeg moom ngir que stade ba fa bees ñu daal di koy duppee stade Sadio Mané. Ñu ñëwaat ak yéen ci Miss Sénégal 2020 ñu koy wax Fatima Dione. Coowam nag nekkatul loo xamante ni dañ leen koy nettali, ginnaaw ba muy toppee benn ci ñi teewoon ci hôtel bu Radisson wàllum viol ba mu ciy jëlee ëmb ba gone ga juddu nag, mbir ma di soog a feeñ. Moom Fatima Dione, sénégalais yëpp jógoon nañu daal di nekk ci ginnaawam xeexle ko ba mu daal di jot gain de cause ci wàllum viol bi nga xamante ni jotoon na koo dund foofee. D'ailleurs sax kii nii di Amina Badiane mi jiite woon fédération bu Miss boobee tamit nag ñoo ko doon fustiger, waaye li ñu gënoon a fustiger ci ay waxam daal mooy apologie du viol ba mu defoon. Fatima Dione jamono ji nag takk der yi daal di nañuy entré ci mbir moomee, daal di nañ koy woo entendre ko, mais wañ ko entendre yuuxu jib na fuñ ko foogeewul woon, ndax lañ ko njëkk a laaj mooy acte de naissance su gone ga munu déclaré wul ko, waaye tamit nag li nga xamante ni moom moo di kayitu juddoo mag lépp dafa bañ rek ni amu ko. Mbir moomee nag tax na waa gendarmerie gën koo poursuivre, ndax nee nañ ko mënuñoo wéyal enquête bu mbukk te gisuñu li nga xamante ni moom moo di acte de naissance su xale bi. Xool kan nga déclaré ni moom mooy waajur bu góor ci xale bi. Boobaak léegi nag moom Fatima Dione benn takk der mënatul fexe ba jot ko téléphone am. Instant bii nii boo ci woowee tey boîte vocale ngay jot. Ba tax na question bi ñuy laaj mooy ana lan moo tax Fatima Dione nanguwul génne acte de naissance su xale bi nga xamante ni hôpital bu mu mënti juddoo ñoom ñoo ko koy livré, waaye tamit nag ana lan lay daw ba tax mu daal di fay téléphone am. Aïssata Ka nekk ab jeune femme boo xamante ni nag day dund mariage bu metti, mariage boo xamante ni ay violence dong la ci dund ba mu ci duggee ak léegi. D'ailleurs sax jotoon na ko dénoncé ci ay parents am, di leen yëgal ni borom këram bi koy denc heure bu ko soobee rek day yëkkati loxoom daal di koy dóor ba mu daal di perdre connaissance. Mais à chaque fois rek dañ koy daal di waxtaanee comme li tubaab naan le linge sale se lave en famille, dañ koy jéem a waxtaanee seen biir, nëpp nëppal ko ba moom Aïssata Ka daal di delluwaat ca biir néegu sëyam. Waaye suñu borom nag décidé woon na que ni bis bu jógewul woon rek ci sëy boobee bakkanam fa la naroon a yam, ndax dóor yu mujj yu ko borom këram dóor daal boobu daal di laal li nga xamante ni moom moo di bopp ba fa la jaar daal di hospitalisé ay fan yu baree bari laata muy génn sax daal di nay ñàkk bakkanam. Mbir ma nag ñoo ngi koy doog a siiwal ginnaaw ba génnuk àdduna amee ci ki nga xamante ni moom moo di Aïssata Ka. Li ñuy wax rek ni lépp loo xamante ni boo ko teelee yuuxu mu faju, yuuxu ko ca ba muy teel laata musiba di ci am. Tey musiba am na ci Aïssatou Ka, ñàkk na bakkanam ci lu ñuy woowee violence conjugale. Ñu tàggatoo ak ki nga xamante ni moom moo di Soumboulou Bathily. Coow li lu muy bari bari, ñu ci bari di dut baaraamu tuuma naan Abdoulaye Diop Khass mi ngi sekk dara at ku ñuy woowee Mbathio Ndiaye.
Ci coow bi nga xamante ni moom moo fi réewoon ci mbirum Mbathio boobee ci divorce am ba Soumboulou Bathily nag boole woon patok organisé concentré wu ci sëyam. Ñëpp doon laaj naan ana lan moo tax Soumboulou waxu ci. Li ko waral nag mi ngi soog a feeñ tey jii, ndax moom Soumboulou Bathily daal dinay publier benn vidéo boo xamante ni daal dafa won noonu lor ba sori lool, waaye tamit santaan na Yàlla bu baax a baax, ndax nee na am na doom bu jigéen boo xamante ni daal moom moo koy gën a dëgëral sëyam digganteem ak Diop Xaas. Donc képp ku ci wax rek da ngay sonn te jàpp ni sëy bi takkee nañ ko ca aras. Ba tax na fi la ñu fas yéene yam ak yéen ci seen xibaar Actunet ci mbokk yi, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.